Lu mu waxati?
Nee na ma doo dara.
Moom mii dara na jël.
Ba pare xoolal ma seetaanul teleem. Xam nga man sax télé maa ngi dox. Teleem doxatul. Asile 7.
Waaw, mooy directeur ba nag. Ah, day directeur la nag.
Mi ngi toog dama seetaan naa ma doo dara.
Maam Da nga maa bëgg a dóor ci kaw Ahmed, ma waxati ci moom ci Géejawaay, sama grand la.
Waxal rek.
Ay yi ngay incarné yi.
Man de mooy sama maire.
Xëpp ma ci kaw Ahmed.
Man mooy sama maire sax.
Gisuguma maire boo xamante xam naa du liggéeykat moom, waaye gisuma maire bu ko gën a.
Gëne du lan.
Aïssatou koy wax, man du samay wax de. Aïssatou moo naan du liggéeykat, mais man gisuma maire bu ko dàq sañse.
Ahmed nu muy liggéeyee?
Ku sañse? Ahmed ak tànk bi kii nga dafa sañse sañse.
Ahmed mu costume suba teel.
Yaa sama xoolal costume nag, jaxase couleur yi, costume ci kaw la ñuy wane, mosu ñoo wane ci suuf.
De daa ja wane ci suuf, après wane ci suuf moom mbéy ca làmb ja, suuf gi kay làmb ja doy ci sëkk.
Waa kon yow Ahmed mi nga defee ne ku ko yóbbu, ku ko diri ci làmb ja, du ma boole ko ak Eumeu Sène, du ñu mën a bëre. Ahmed ni mbër la di.
Te
Ah, Ahmed ku ko ñemb mu bëre, Ahmed mii.
Ahmed daal mooy sama maire man.
Te man sawaruma ci Ahmed, man ci yor yor laa gën a sawar.
Xam naa ne daal mooy sama maire.
Ñëw ci yor.
C'est vrai, stade bi problème la, defaragul stade bi, mooy sama maire. Bàyyi pelouse bi ngay tudd.
Bàyyi pelouse jàmbur ji.
Pelouse Ahmed, pelouse ñun lay seetaan de. Ahmed mënu patriote ñu mën lañuy seetaan ini Ahmed ma dafay seetaan ndax maa koy bëggal, mais yow pourtant yaa ngi fu baax nag. Ci ca déedéet, ca Père Oussa, xam nga man dama ko rus a sànni xeer, moo tax fi nga laal dafa baax.
Taxaw naan Badara Gadiaga doon saaga, ma ne ko ah fer fer.
Waaye Mais xoolal yow, est-ce que Fall bu ma waxee yow lii nga commentaire bi?
fer fi nga jëm baaxul, dëppal.
Xool Ahmed nga reyante ak man de, may faaloo ma ko. Est-ce que yow lire nga commentaire yi ba Père Oussa waxee? Lire nga commentaire yi ci suuf?
Booy yi waaw.
Lu ne.
Mais booy ba ma non xoolal.
Man loolu laa doon bañal.
Wópp moo na ca la noppee père noppil.
Luy waxati mag mu dem ba xoolal.
Affaire yi dëpp na de.
Thione Seck dafa waxoon lu am solo. Thione Seck dañu boo gisee tortuuru bi jaaw mooy, boo gisee bi jaaw mooy tortuuru de.
Tortooru de.
Mag dafa am cër.
Waaw, régi xool leen. Dëgg la.
Njabootam am cër ci moom mag.
Dëgg la.
Mag moo xam li nga wax ku la indil dalir bi, maanaam indi ko ñu gis, doo ko indi.
Dëgg la.
Badara daa saaga, ku ko mën a indi ci àdduna?
Kenn mënu ko indi saaga.
Amul. Nga wax loo xam ne amul taxaw, mais xale yi dañ lay saaga te fa mu daw jëm fa la saaga yi ëppee. Foofu boo duggee doo fa jëlee dara.
Mais Foofu sax moom père ba mu ko waxee di espérer benn neexal ak benn bravo.
boo génnee ña fa nekk saaga la. Ñoo
ñoo.
Non, ñooñu moom. Am na benn comédien boo doon invité fii, nu mu tudd, Tafa.
Gis naa ko tay muy wër di wax.
Non, Tafa dafa jaaxle nag.
Ah, dina jaaxle kay.
Parce que dafa porté combat gars yi.
Ma yow.
Nee na ma xoolal salaamaaleykum sax du ko dégg.
Xoolal Tafa, man la bëggoon ma may ko buzz. Xam nga nag man fi ñu toll Ahmed Aïdara maa ngi ko may buzz parce que Ahmed sama gars yi.
Non, dafa xaw a xewi nag. Xaw naa xewi.
Ah, dafa xew. Xam nga man nee naa man buzz. Régi dagal leen ma lii. Ne wuyu ma rek, yow Fall seytaane nga, li nga gëmoo ci dara. Dama lay wax rek.
Seytaane nga.
Dama ne Ahmed Aïdara dafa xew.
Boo songee Ahmed, ma songu Saliou Gueye yor yor.
Waa yow, waaye Fall yow loolu Ahmed Aïdara dafa.
Dara, dama ko bëgg défendre.
Waaw, loolu nga bëgg a défendre, loolu moo ma jaaxal.
Déet, xam nga man nag Man ca maire laa bokk.
Société civile nga bokk.
Déedéet.
Kon léegi baal ma société civile. Yow défendre Ahmed.
Yow kañ nga dëkk Géejawaay?
Waaw, doo man dëkkuma Guédiawaye.
Ahmed Pelouse wuyul fii, wuyul lee.
Yow booy si réew ji de ku ne fii.
Waaye yow kee du Sonko.
Waaw, man waxuma lool de.
Keneen ki du Sonko wala?
Man waxuma lool de.
Voilà.
Parce que booy yi ñoom combat bi luñ ci duggee.
Mais
ñoom duñu ñëw rek ci technique.
Non, football rek la Non, football rek la mën nag.
Non, dañuy. Non.
Xoolal ñàkk gi.
Non.
Ahmed bëre la mën.
Li ñu def Ahmed naqare.
Ahmed bëre la mën, bëre.
Ba.
Xool ko Tànk yu dëng yi, xool ko, wuy ko tànk yu dëng yi ak biir bu ngand bi.
maire.
Football ba am baare.
Monsieur le maire. Daa day téye gars yi parce que day bañ waaj attaqué. Mooy maire nag, dañuy bañ, dañ koy protéger, day protéger balaa ko dem.
Ak ñàkk jom.
Mooy maire.
Du dara.
Mooy maire.
Fii nii dama koy may, fii nii Ahmed dama koy may buzz gratuitement.
société civile laa bokk.
Waaw, non, parce que c'est normal nag.
Ndax Fii ba pare maa xew.
Xam nga da doon yaakaar télé te amul.
Ku jekk da ngay Voilà, amul télé.
Rajo la yor. Foog ñu koy tudd nag.
Dégg naa ko mu ñàkk maaraa naan waaw léegi damay RP soo RP ba pare man ak Mamadou Mansour ñu def na ñaar Zik FM bu njëkk ba.
Moom lañ bëgg dund.
Moo ñu bëgg na di dundaat fii, xam nga kon ñi nama nañu Zik FM.
Non.
Ku leen di déglu foofu?
Moo ko leen déglu.
Am na ñu leen fay déglu wala?
Mais peut-être que déglu ñu ne ñu.
Ah man fàtt naa Ahmed laay défendre boobu ba.
Dama ne man daal Ahmed dama koy may buzz.
Sëñ Saliou Gueye daal moom.
Ndax tamit Waaye est-ce que mën nga may ma daane ci Ahmed, parce que léegi suba lañ koy àggale.
Waaw, non, lii moom. Ba moom du ma ko jox.
Saliou Gueye duñu wax ci moom dara tey. Saliou Gueye maanaam duñu wax ci moom yor yor.
Wax gis nga.
Ak lim bind ci Lat Diop barki démb.
Lu ñu wax la ma ci war wax naa ko.
Non, Saliou nag war nañu laaj fu plante ba tolloon.
Laaj ko.
Plante ba.
Mais temps yi passe pelouse, Ahmed pelouse ngoog.
Ahmed dara ump ko ci.
Ahmed pelouse, waaw, dégg nga ma yow Ahmed du seetaan, xoolal bu toogee sax ma ngi seetaan, ndaxte fii nii dama koy defar nii. Ahmed maa ngi xaar nag dëgg-dëgg
Waaw, mu def dara.
Mu def dara parce que fi mu ne nii.
Waaw.
Fi mu ne nii Ahmed maa ngi xaar ba sama wéef bañ a sonné ndax kii buzz bu ma koy may fan yii. Koo xam ne nii amatu benn buzz.
Kii la kii la léegi rajo lay wax, rajo.
Rajo lay wax.
Di jàll Facebook.
Chaîne am bi amatul vue.
Di jàll Facebook.
Waaw.
Amatul benn vue. Moom bu jógee moo toog ak benn xale bu jigéen ah.
Am temps toog fa.
Maire ba.
Déedéet, yow kii Ahmed dans sa tête ex maire la.
Bàyyi na maire bi.
Bàyyi na mairie bi. Non, Ahmed bàyyi na mairie bi.
Man kon Ahmed bett na ma nag.
Ahmed bàyyi na mairie
Ah, lu mu la bett, lu mu def?
Man nag Ahmed ma ca mairie ba laa bëggoon a défendre, waaye bu dee Ahmed mi ci presse bi kay man.
Ah.
Défendre ma Ahmed boobu de. Kon man dama ci génn ba set.
Ah, dama lay wax lu leer, Ahmed mi ngi ci presse bi te gis nga ci presse bi mu ne maa koy jàppale man mii, man parce que man maay jàppale ku ma neex. Maay may buzz ku ma neex. Ahmed damay fàttali sama yaay moo bëgg Ahmed Aïdara. Ahmed dañoo yàgg man ak moom.
Xalaat waxal.
Sama yaay bëgg Ahmed Aïdara. Ahmed sama yaay laa ko rusee. Di fàttali tam jamono yi nga xam ne nii damaa amoon journal public.
Mais dina àggali mandat bi de. Mandat bi dina jeex.
Ba àggali wuyu ma.
Mandat bi day jeex nag ba 2027.
Xoolal ba waaye kon Ahmed mais Mais xam la ma ragal.
Bu ko neexee démissionné.
Ahmed est-ce que démissionné avant?
Non, dina jeex.
Non, Ahmed da ko jeexal.
Non, li mu engagé, li mu diggee Li mu diggee Guédiawaye dina ko def ba mu mat.
affaire non. Ba pare Adama Fall, xam nga lu neex si tactique Ahmed.
Waaw.
Mooy Ahmed tactique am mooy détourner attention. Bu xëyee suba ma ngay saaganteeg waa pour xam lu ñu préparé. Bu subaa Ahmed mu du remplir waat. Bu subaa mu ni man dootuma nekk candidat sax parce que waa Guédiawaye dañ leen infiltré.
Waaw.
Dégg nga?
Waaw, yónnee ay boy ñu may
Yónnee ay booy ñu may ciblé. Ahmed fi xam lu muy préparé. Ñàkk sañu déposé candidature. Léegi loolu lay préparé du dox ci maayinu gars yi.
Ay setu.
Ne du déposer candidature.
Aïssatou.
Parce que dañuy manipuler ay booy.
Aïssatou, man naa am na loo yëgu nag, mën naa am Ahmed daa am kii nu mu Non.
Garantie.
Garantie wala?
Dafa ndànk, mën naa am Ahmed Aïdara am na résultat yu wóor Guédiawaye yu mu nëbb, yu mu génneegul.
Ah, ay sondage.
Yow kii so kii affaire mairie wuy ma affaire mairie yooyu.
Non, waxuma sondage de.
Ana benn genre notation affaire mairie.
Waaw.
Mais après ma jël daare.
Non, yow tamit nag bu ko yàqal. Avant Avant ndaare, waaw.
Mais avant lu mu jël.
Rakku ndaare.
Am na.
Mais xoolal.
Mais deful dara, ñi ko fa la ko def deful dara.
Wax dëgg tuñu kenn.
Déet, moo laaj. Moo laaj, déedéet, déedéet. Moo laaj.
Tooñul kenn.
Non, moo laaj.
Mais ba mu laajee pourquoi ñu jox ko, il n'était pas obligé jox ko.
Mais c'est parce que dafa wax
Li laaj bëri na. Xam nga lan la Ahmed rëy na làmmiñ. Mën na wax, mën na teg xel, am na fit.
Waaw.
Ahmed ci boppam nee naa premier jour Ahmed ci mairie Guédiawaye.
Gisoo ba muy labaj élection bureau bi.
Ahmed Xool Ahmed da doon jooy premier jour.
Ba muy labaj élection.
Wuy ma. Ahmed premier jour.
Ba mu toogee ci bureau
mairie Guédiawaye ci bureau bi. Tourné xool xool wëndeelu dafa jooy première fois mu toog ci bureau. Xool Ahmed doo ko xam nag ne.
Daa naqare defaan, daa rëy fit de.
Non, Loolu Guédiawaye.
dégg nga laaj ko. Yow yaa ngi ma làmmiñ rek nga yor.
Remplacé Xoolal remplacé Aliou Sall. Non.
Ahmed nag.
Ahmed daa am fit.
Bureau municipal ba moom dong moo ca ne. Yeneen adjoint yëpp APR lañ bokk.
Dañoo sàkki.
Ah, kon kay loolu aw lay la.
Moo tax du doxal.
Na ko layoo.
Lu mu bëgg doxal gars yi bloqué
Na layaloon rek.
Ñun daal Ahmed dëgg-dëgg dama koy ndaxte gis nga Adama Fall. Yaa Modou Fall, surtout Modou Fall, dëgg-dëgg ndongo daara la. Diine man xaw ma dara ci lislaam, mais diine moo ne dëgg-dëgg sa mbokk jullit bu nekk ci ay situation, ay difficulté, mais nga tàllal ko loxo, jaamu Yàlla ci moom. Ahmed man dama koy tàllal loxo. Am na ñu ma ci mere na ma Ahmed mi ngay may buzz naa nga man dama koy may buzz parce que nag dëgg-dëgg man ba man tamit sama chaîne bii ba mu nekkee tout tànk te boobu Ahmed xewoon, wax dëgg fa Yàlla dafa ma naan defal revue de presse gratuitement. Su ma damaa toog fi Abou Diallo du ko yàq melelaan may defaan naan léeg-léeg sax damay dem obligé dem ne nañ coupé sama micro. Su ma paree làqatu na ko xale yi mënulu ma leen dara. Mais looloo tax fi mu ne ma bës sama xol. Nga xam ne Ahmed fi ñu toll nii chaîne ma kenn seetaanatu ko. RP ma bisimilah yooyu ñëpp ko mën, xale sax xale yi moom la ñuy xale yi vraiment bu ñu déggee bisimilah sax dañuy jooy. Xam nga avant bu xale dëggaan bisimilah dañuy reetaan. Mais léegi xale bu ñu dëggaan bisimilah dañuy jooy.
Te xam nga suul gaz du ko teree feeñ, yooyu yëpp.
Yooyu yëpp xewi na. Ahmed ci boppam moo xewi. Ahmed ba mu déggee monsieur le maire.
Xew police bi.
Police bi.
Waaw, léegi man dama lay defal proposition. Ahmed, il faut nga tànn ko la perche.
Mais c'est ce que je fais.
Mais da nga am émission bu bees tàq.
Waaw.
Nu mu tudd sax mooy face à.
Mooy face à kii diisoo ak ADF.
Diisoo ak ADS.
Waaw, normalement bii bu cat dugalee Thierno Alassane Sall laa.
Waaw, léegi doo teg Ahmed fii.
Mais Ahmed nag kaay wax la nag.
Teg ko diisoo.
Xool Ahmed ñemewul toog fii nag.
Non, déedéet.
Déedéet, xam xamu tax. Ahmed maa xam ne dañu jëlante ci suuf. Ahmed xam ne bu toogee fii seen asile set bee mu ne.
Ah.
Ak yeneen ruq-ruqaat yi.
Ah, day tëj.
Dañ koy ngàdd.
Kon da nga koy yàqal.
Dañ koy yàqal. Moo tax man ak moom ci suuf lañ koy affaire bi, dañ koy ci suuf. Moo tax man fi ñu toll li may def nii, dama koy dimbali, jàppale ko.
Rek tax.
Te Yàlla tax damay jaamu Yàlla.
Daal mën naa am na bilan bu muy nëbbu, du ko wëneegul.
Amul bilan.
Am na bilan, pelouse ba.
Pelouse ba te ba xam nga gën a dee, foofu la ñuy jeexalee, ndax bala ma cee wax lu ëpp, ndax tam te si ku may jàppale bëgguma cee wax lu ëpp yoo ko yàqal. Mais xam nga ne am na lu gën a garaaw, yow waa géej waay laaj ñu la dara, ndax tali ya Aliou Sall tabax na ko, lamp ya
Taal na ko.
Taal.
Taal na ko, nga fay ko.
Taliya.
Waaw, fay na ko.
Lamp yi Aliou Sall taaloon, fay na ko.
Ci am.
Tali ya Aliou Sall kii woon Bënn na ko, yàq na ko.
Yàq na ko.
Dégg naa bureau bi Ahmed Sall, bi Aliou Sall bàyyi woon, bureau bi Ahmed toog, Ahmed ñemetu woon ci bureau ba. Na bureau fauteuil en cuir, Ahmed bënn na ko, rësal na chaise, ndax xam nga taat dañoo xaw a rëy. Nee na mbàpp chaise ba, fauteuil ba nee na mbàpp. Dégg nga fi mu ne la fa Aliou Sall bàyyi ci baax, yàq na ko.
Ahmed, yow
Léegi nag xam nga nag ku mel nii, yow Géejawaay laaj ñu la, moo dama doon di laaj. Xoolal yow Géejawaay laaj ñu la lu dul pelouse. Pelouse, xoolal Géejawaay laaj ñu la dara dara dara, pelouse lañ la laaj.
Waaw.
Ahmed Aïdara est incapable.
ñuy def nii toog ko fenn.
Dañuy sot, dañuy sot.
Xoolal, Ahmed Aïdara est incapable.
Ay problème nga may andi, man Géejawaay laa dëkk, damay génn.
Dafa pelouse. Mais ba pare Ahmed, fu ñu laalee Lat Diop, Ahmed jóg rëkk junjun ji. Ahmed mii.
Léegi bàyyi na ko xanaa.
Tey xoolal, tey la gën a, tey la waala gën a aay.
Mais nag yoo Lat Diop am na ay boy yu tàng.
Daa xam naka koy remplacer.
Non, am na ay.
Daa teel a xam li xew. Am na dofut ci Xam na la dafay ñëw.
Am na ay boy yu tàng.
Xam ne Ahmed mu ngi ci kawam, xam ne Lat Diop a ngi ci kawam.
Lat bu ñëw ci goneem la fay teg rek.
Ahmed pelouse, Ahmed daa fu mu romb nee na ko Ahmed pelouse.
Géej.
DG Asile 7.
Géej yaay bu ñëwee tànn.
DG Asile 7, te Asile 7 na sama yaay ji umu woon.
Rajo bi, fréquence bi.
Kenn xamu ko. Xoolal ba pare Asile 7 ne moo dégg naa ko mu tax xel naan télé baa ngi ñëw, télé ba kañ lay tàq, télé ba xam ne nii umu woon na ko moom sama yaay ja.
Tamal li ma ci jaaxal mooy Ahmed du débat mukk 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 ba jël mairie bi teg ci waxtaane mairie bi. Ahmed débat bi débat bi.
Daf ko xalaat. Am na fi ñu toll, xam lu muy defa, jël riiti di riital Ousmane Sonko. Te xam nga Ousmane Sonko fi ñu toll moom man ma su ma doon moom ne Ahmed tey ngaa jéem a tourner, orienté say lépp li waaj a wax foofu, orienté say missile.
Waaw,
Ahmed commencé di orienté say missile ci bas. Gis nga kii Abass Fall orienté na ndànk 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 say missile ci bas. Kee DG Mbedd Kayta orienté na ndànk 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 say missile fële. Léegi nag ki des mooy Reug Reug Badiane.
Reug Reug Bodian, waaw.
Reug Reug Bodian moom radical la. Moom radicalité gëm. Moom bi nga ne Reug Reug Bodian lan moo si idéologie, mu ni radical, radicalité. Waaye DG yi dégg yëpp, ministre yi dégg yëpp, orienté nañu ndànk ci fee. Ahmed maa ngi lay jàppale ba sonn. Ahmed génn ci Ousmane Sonko, Ousmane Sonko xewi na ba sa xew dama ci bas. Gis nga Ahmed nag dara saf ko. Gis nga fi ñu toll nii, capable na xëy suba.
Tëgg raas waaji.
Wala Yàlla, Ahmed Aïdara bii xool wuyul fekk tànk yi gàtt yi xool.
Eh, day reprise bii bit bu rëy la.
Xoolal.
Waaw, booy yi fu jëlee photo yi?
Adama yow tam boo la xam xoolal, gis nga Adama Fall.
Ah, lii du pelouse bi, lii du pelouse bi.
Bi mooy bi fi kii bàyyi, Aliou Sall bàyyi tamit yàq.
Yàq na ko.
Yàq na ko. Ban la? Ah, li fan la?
Golf Sud.
Waaw, yii dañ koy luyee.
Ah, dañ koy looy yii la.
Ah, lii da nga gën a te tamit Dañ ko abal.
Dañ ko abal. Te amul lu fayee.
Waaw, gis nga fi ñu toll nii.
Terrain yi dañ koy luyee.
Dañ koy luyee, gis nga fi ñu toll nii.
35 000 la.
Ahmed Aïdara fi ñu toll nii, xoolal.
Yow bëgg naa ko si waaye du ma ko jiiñ, du ma ne moo ko defar.
Non, Gis nga fii nii Ahmed Aïdara fi ñuy jeexalee, Modou Fall Adus, mooy Ahmed Aïdara fi ñu toll nii mi ngi préparé transhumé ci Diomaye.
bëgg naa ko defar waaye.
Ahmed faalewul dara, gëmul dara, boppam la gëm. Dina xëy suba bis bu Ousmane Sonko déggee ah ba ma àgg ci sien.
Mu daw.
Ahmed Aïdara mooy toog rëkkal ko live.
Maa la wax loolu.
Naan waa ji Ousmane lay waxal, waa ji moom fi xañ. Ah, xam nga nag, xam nga tam parce que rëkkaloon nañ ko fii ba dem désabonné. Ca la chaîne, xam nga chaîne moo tax man dama naan tout le temps sant naa Yàlla ba man damaa am ay communauté bu wóor, bu sincère, boo xam ne jënduma kenn abonné wu ñëw abonné en masse. Sama dafa xëy suba juddu rek ñor tab bi. Waa Pastef dem amee ndax leen dëbb leen liñ jaan, ñëpp jóg dem voteel ko. Moo tax ñu xëy suba ba dégg na Ahmed.